Sëñ Cheikh Ndiaye Njare di koo xam ne que wëllëre Al Karim la, mu teew ci bis bi di 19e édition. Ban seede nga nu mën a waxal ci sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim ak Pastef?
Waaw, bismillahi rahmaan, auzu billahi min seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, wal asri inna insaana lafi xusr illa llaziina aamanu wa amilu saalihaat wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Cheikh moom tey moom bisu cant la, moom bisu sant Yàlla suñu borom baax, ndax Cheikh Moustapha moom koo xam ku ne xam ko taalibe Cheikh Ahmadou Mokhtar, taalibe Murid Sadiq, koo xam ne léppam Cheikh Moudou Moustapha la. Waaw, tey mu def màggal di koy woot fii di Fass Mbao. Waa tey képp ku naa ashadu an laa ilaaha illa wa ashadu anna Muhammadan rasulullah wuy sunu ko ci bisam bi. Tey wax dëgg Yàlla li moom macha Allah, fépp foo xam ne mbooloo nga fa rek ñëw na fi. Ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax, di koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, te muy yàgg kaa màggal ay ati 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 at. Ndax tey ji wax dëgg Yàlla képp koo xam ne rek murid la, ñaseen, tijaan, xaadir, ñëpp ñëw nañ fi, bépp mbokk sëriñam ñëpp, kenn ñëpp gis naa leen fi. Wax dëgg Yàlla macha Allah, ñëpp ñëw nañ, mu ngi rafetlu bis bu baax a baax, di koy ñaanal Yàlla suñu borom heure bi déwén mu ngi fekk ay déwéni déwén, ba lépp la mu ko bëggee rek moom man ka amal na mu ko bëggee ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke borom Tuubaa. Di ñaanal Cheikh Amadou Mokhtar Mbacké si mu yàgg fi lool ànd ak wér, di ñaanal xalifa Cheikh Darou Assane Ndiaye, Cheikh Abdou Khadir Ndiaye, mu yàgg fi lool ànd ak wér ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal waa Tektal TV gépp, ñoom ñëpp tey ñëw nañ teew nañ, kenn desut ginnaaw, ñëpp ñëpp.